Tudd Issa Dramé, dëkk Cambérène. Sama atelier mi ngi tudd Dija Couture, nekk fii côté mosquée Cambérène 2 bi.
Mooy Sopp Nabi Aïcha Couture, nekk ci centre commercial Mame Mbaye Niang, porte centrale.
Ok, maa ngi tudd Aliou Kébé, haute couture, nekk fii marché Mame Mbaye Niang, centre commercial bi ci deux voies Cambérène bi.
Man la Amadou Création, nekk ci centre commercial Seydina Mandione Laye, waaw.
Ok, tey événement tabaski bi jub si na, li ci des matul 10 fan. Ñu lay laaj nan ngay waajalee tabaski bi ak say client.
Waaw, maa ngi koy waajal comme ni ma ko daan waajee rek. Waaw, liggéeyal yéen ñoom ñëpp liggéey bu rafet bu jaar yoon sax. Waaw, gars yi moom sopp nañ sama ñaw trop, wax dëgg Yàlla, sopp nañ sama ñaw trop trop sax. Te événement ren bi moom ñu ngi sant wér a wér a wér a wér, ñu ngi sant wér, macha Allah.
Waaw, ñu ngi koy préparé comme d'hab rek, mais par rapport ak at yi passé, ñu ngi ñaw ñaw yi, ñu ngi ci kawam di def le tout pour ñaw client yëpp pare.
Bon, ni ñu koy waajalee de avant tout préparer rendez-vous yi nga xamante ni jox nañ ko suñuy client, ñu bañ ci faussé benn. Kenn ku ci nekk jour bi ñu la wax, boo ñëwee nga mën a fekk sa ñëw pare. Client yi nga xam ne tam par exemple dañuy julli ji, ñooñ la ñuy jiital ci rendez-vous yi, fexe ñoom ñëpp seen ñëw njëkk a pare. Ñi nga xam ne ñoom ñooy des fii, ñu mujjee leen, mais daal ñoom ñëpp dinañ leen ñawal ba ñu kontaan te seen rendez-vous duñ ko faussé.
Ak saturé rek ak bëgg fexe ñëpp jot seen ñaw au temps. Xam nga leen moom benn instant ñaw moom mooy loolu, ndax nit ki bu la wóoloo bu jox la tiseem rek pour nga defar ko, da ngay ñaar, da ngay am njort bu rafet, defar ko lu rafet ba pare jox ko ko au temps quoi. Loolu laa ci lañ nekk.
Ok, ñu gis ne ren tabaski bi dafa nekk ci période bu doy waar, muy période pandémie. Di la laaj lan moo différencier tabaski bi ren ak yi nga xam ne ni passé na. Est-ce que clients yi ren lañ gën a ñëw wala yeneen at yi?
Non, ren moom client yi taxu ko ñëw noonu noonu tellement, comprendre nga, parce que pandémie moom dafa am lu bëri lu mu def si biir quoi. Par rapport ak année yi passé nii, doo xoolee client yi heure bii dañ daan da doon demee neneen daal. Moo tax actuellement daal yi fi nekk la si dañuy jàppandeegum, bëgg ñu fexe ñu jot see ñëw autant quoi. Mais nag ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Am na différence bu mag a mag, ndax yi jàll mën naa ne bu desee un mois wala un mois yoo xam ne li koy manqué du bari daal, ci ngay commencé di fanaan ba keroog julli gi di yegg si. Mais ren comme ñu commencé ci korite gi nga xam ne moom moo njëkk ci coronavirus bi, te am na ci ñoo xam ne jours yi ñu fanaan sax matul 5 jours, liñ daan am ci ñaw bariwul, comprendre nga, par rapport ak année yi daan jàll. Ci la téere doon gën a gis seen bopp, mais ñëpp comprendre nañ ndax mbas bi nga xam ne moo dal ci kaw réew mi.
Waaw, ren moom client yi moom ñëw nañ bu baax a baax. Bu daaw moom moo dàqoon, mais ren moom wax dëgg Yàlla ñëw nañ bu baax a baax a baax a baax. Man moom ba ma dalee fanaan moom yàgg na, mu dalee fanaan léegi mu mat ay un mois et quelque moom, wax dëgg Yàlla moom maa ngi ci marché bi.
Waaw, loolu moom dëgg la, touché nañu, mais pas tellement, parce que sénégalais moo bëgg ñaw, moo bëgg lu rafet aussi te bëgg événement. Instant bi melul ni daaw nag ak at yi passé, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax. Te yére yi, clients yi ñu ngi ñëw, ñu ngi leen di ñawal yu rafet. Xam nga ku daan ñawlu benn ñaw, ñaari ñaw, instant yi benn ngay ñawlu, parce que xam nga rek Covid 19 bi moo leen baare, mais ñu ngi sant bu baax, waaw.
Yan façon ñaw ngay ñaw fii?
Waaw, dañuy ñaw ay ñaw jigéen, ñaw góor ak ñaw xale. Waaw, nekkuñ tailleur yi nga xamante ni dañuy ñaw ñawu mag rek, du ñaw ñawu xale. Ñun dañuy ñaw ay ñaw xale, di ñaw ñawu mag, lépp góor jigéen, di def ay taille basse yu baax, grand boubou yu baax.
Dañuy ñëw lépp, ah, dañuy ñëw yëre góor, yëre jigéen, xam nga lépp daal, incha Allah dañuy ñëw lépp, duñ bàyyi dara.
Man brodé laay ñëw, ay daay ma ne grand boubou, waaw, xeetu baax baax yooyu daal laay dër ay góor.
Déggee ay ñaw yu góor rek ngay ñaw.
Waaw, ay ñaw góor laay ñëw quoi, wax dëgg Yàlla, ay baat yu rafet, waaw, macha Allah, comme grand boubou bee sax.
Ñun moom Yàlla dogal na bi ñuy jàng lépp lañ jàng ñaw, lu dul veste daal lañ dul ñaw, mais costume africain yi, taille basse, robe, loolu lépp dañ koy ñaw.